Mbokk yi baaxoo di teewlu xibaaru Bambuk, dal leen a jàmm ci seen tënkum xabaaru bés bi. Ni ki tey alxames 15 ci weeru septembre, waaye 18 ci weeru safar lañ fas yéene màggal li nga xam ne mooy xew-xewu diine boobu di am fële ca Touba, ñi di ko dippee màggal de Touba, nga xam ne sëriñ bi moo ko digleloon taalibe gannaaw wa nga xamee ne daal dinay tombeek bés bi nga xam ne kilifa yi nekkoon ci française muy autorité coloniale yi daal dañ nañ ko fi jëlee en exil. Moom nag muy bés boo xam ne nit ñi dañ fay teew bu baax fële ca màggal ngir màggal bés bi, waaye tamit ngir sàkku ñaan ci kilifa diine yi fa nekk, rawatina surtout Sëñ Tuubaa yi fa nekk, ngir ka jàmm daal di wéy di am fii ci biir réew mi. Édition ren bi nag gis nañ ne nit ñi daal dinañ dem bu baax foofu ca Touba. Xanaa di ñaan rek lépp luñ fa ñaan Yàlla nangu ko, waaye ñi fa dem tamit Yàlla yóbbu leen ci jàmm, daal di leen delloo si jàmm. Gannaaw loolu ñu àddu ci communiqué bi nga xam ne compagnie pétrolière boobu di australienne di Woodside daal dina koy génne, jëm ci liggéey bi nga xam ne fas yéene nañ ko tàmbali ci pétrole bi nga xam ne mu ngi am fële ca Rufisque offshore, Sangomar offshore ak Sangomar Deep offshore, muy ñett bërëb yi nga xam ne daal doon nañ fay saytu ne gis ne am na pétrole. Ñoom nag muy compagnie pétrolière australienne bi fas yéene nañ fa gas lu toll si 23 teen yoo xam ne dinañ fa mën a génnee loolu di pétrole bi ngir daal di koy defaraat. Ci loolu nag daal dinañ xamal ñi nga xam ne ñoo yëngatu ci wàllu pêche, muy communauté des pêcheurs, ne leen ñu daal di randu lu toll ci 500 mètres ngir que loolu liggéey boobu nga xam ne fas yéene nañ ko am foofu mu bañ leen a indil gàllankoor ci seen wér-gu-yaram. Moo tax gannaaw loolu ñoom daal dina yëkkati kàddu xam leen ne lépp lu ñuy def tamit dinañ fexe ba pêcheurs yi daal di si am jàmm, waaye daal dinañ leen jox numéro boo xam ne bu fekkee ne am nañ ci soxla wala am nañ ay problème ñu daal di leen woo ngir que ñu mën leen indil ay solution. Ñu des wàllum Aminata Touré, mu nekkoon premier ministre fii ci Sénégal, jiite woon tête de liste nationale Benno Bokk Yaakaar ci jongante législative yi ñu jógee. Gis nañ nag fan yi mu ngi wër plateau yi, rawatina international. Gannaaw ba mu jógee RFI nag daal dinay jaar fële ca TV5. Gannaaw loolu nag daal dinay xamle ci entretien bi mu fa am ne d'accord ci troisième candidature président Macky Sall, waaye tamit en tant que député fas yéene na teg loi boo xam ne dafay wax ci wàllum incompatibilité familiale, lu jëm ci wàllu njaboot gi nga xam ne dañ leen di boole, muy mag ak rakk wala nijaay ak jarbaat ñuy nekk ci biir doxalinu réew mi, rawatina ci assemblée ak feneen. Waaye tamit dina fexe ba lépp lu jëm ci wàllu gestion clanique du pouvoir mu daal di koy dakkal fii ci biir réew mi. Loolu nag ak proposition de loi la ko fas yéene dugalee. Ñu des wàllu tàggat yaram ak communiqué bi nga xam ne tamit le sous-préfet de l'arrondissement de Ida Mouride, Amdi Moustapha Ba, daal doon na ko yëkkati gannaaw ba nga xamee ne amoon na xew-xew bu naqari fële ca commune bu Saly Escale, gannaaw ba amee match de football ba benn nit daal di si ñàkk bakkanam, muy Babacar Mbaye, nekkoon agent de sécurité de proximité di ASP, ak yeneen blessé, gannaaw ba nga xamee ne match amoon na ci diggante Sine Matar ak Guy Mbanda. Gannaaw loolu tamit nag moom daal dina yëkkati communiqué boobu, daal di dakkal bépp activité bu jëm ci wàllu nawetaan ak tournoi foofu ca commune ba, bañ am sécurité bu mat boo xam ne dina mën a assurer organisation boobu. Loolu nag muy décision bi nga xam ne daal dina koy jël. Askan ba dëkkee fële ca commune ba lu Saly Escale daal dinañ koy rafetlu, waaye tamit askan bi nekk ci département bu Koungheul yëpp daal dinañ koy rafetlu ngir que jàmm mën na dellu si waat ba ñi nga xam ne ñooy ASC ak supporters yi daal di delloo si fair play ngir que ñu mën a wéyal seen activité sportive. Lii lañ leen indiloon ci seen tënkum xabaar. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen jox dig daje ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf.